Ñii dañuy sàkku ndimbal. Mu mujj yoonu këram mujj mel ni yoonu marché. Ci diir boobu yi ci la sañce Daru Salaam, daal fay toxu, ndax daa mujj nag diir boobu it ay xat-xat yu bari am digganteem ak mbokk yi, ndax ñàkk gu ñàkk a miin doxin wi muy doxe, ñi di ko bu ndoxataal, ñi di xeex ak taalibe yi, ñi di leen jam, lu ne ay xeexoo yu bari am na fa, ba tax daanaka loolu bokk na ci li tax mu sanc Daru Salaam toxu fa, muy randu Mbàkke tuuti rek toxu noonu ci atum, ci njëlbéenu atum desesin, muy 1304, tolloog ci ati juddu ka Isa 1886. Daru Salaam boobu nag dafa daan jógee ba tey di dem di wéet ci àll bi, moom képp di wéet ngir jaamu Yàlla ak di Yàlla ak boromam ci xur yi, xur yooyu, xur yi dend ak moom. Wayte ab diir dellusiwaat ci njaboot gi ci Daru Salaam. Foofu nag ci biir loolu ci la Tuubaa sosoo, ndax dafa am benn xalwa muy wéetaay wu yàgg wu mu dem ci àll bi woo xam dañoo mujj nag njaboot gi ak taalibe yi ñëpp dañ cee mujj jaaxle ngir yàggum yàgg. Ñu jóg nag ni fokk ñu gëstu ji ko. Gëstu boobu nag ay nettali yu bari yu wuute am na ci, ca jan jëmm moo ko doon seeti wala jëmm ya ko doon seeti ba gis, ba fekk ko fii ci dëkk bi, ci béréb bii mu nekkoon te mooy Touba tey. Waaye nettali bi Sëriñ Moustapha Abdourahman Lo nettali, moom lañ tànn, moom la ñuy tànn indi ko. Nee na ña ko doon seeti mat nañu 15 nit. 15 nit ñoo jógoon ngir di gëstu ji sëñ bi ba fekk ko fa mu nekk, muy Touba tey. Ñoo ña ko doon seeti dañoo gànnaayoo ay xeej, ñu yor ay jaasi, ñu yor ay fetal, dugg ci xur yi ba dajeeg benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja. Bañ ko ko laajee mu tegtal leen ni leen ron bépp gële di gisoon naa fa benn waay bu mel ni ngeen wax. Da ànd ak ñoom jiitu, ñu topp ci ginnaawam bañ seen jëmm ji. Bi ñu ko gisee lañ xam ni jëmm sëriñ bi la, ñu daal di bóof. Ginnaaw buñ ne tekk ab diir, sëriñ bi woo leen, waxtaan ak ñoom, wax leen ni leen li ma bëggoon diir bu yàgg ba tey sunu borom may na ma ko, mooy pàkk bu laab bu ma doon gëstu di ñaan Yàlla mu may ma ko ngir ma mën faa wéet dafa jàmm Yàlla, may na ma ko, mooy fii ngeen nekk tey. Daal di leen di jox ndigal ñu dellu Daru Salaam ngir indi ay jumtukaay yoo xam ne dinañ ko fi mën a taxawalal këram. 15 nit ya ko doon wër moom la seeni tur, moom la Sëriñ Moustapha tudd seeni tur, mooy ku ñu wax Omar Jalayaabe ak Sëriñ Jori Ka, Malamine Ndiaye, Ahmadou Guèye, Sëriñ Momar Bousso, Sëriñ Massamba Bousso, Adama Sall, Sëriñ Mayasin Ummi ak Sëriñ Ahmadou Muxtar Dieng ak Sëriñ Muxtar Pend Dieng, Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Ajara Mbacke ak Sëriñ Momar Mbay ak Ibrahima Dieye ak ku ñuy wax Omar Socé. Ñii la wax ni ñoo àndoon jëli ngànnaay di wër ba gis sëriñ bi, ñoo ko jëkk a fekk ci béréb bii muy Tuubaa googu. Bañ ko fa fekkee mu jox leen digalul dellu Daru Salaam jëli ay bagage yoo xam ni danañ ko mën a taxawalal kër fii. Loolu mu ngi amee woon ci weeru, léegi nag ñu tàmbali liggéey bi, ñu jëli bagage yi, tàmbali liggéey bi ci weeru Muharram ci atum Wasasin, te mooy 1306 ci gàddaay gi, tolloog 1888. Liggéey bi mi ngi mat ci weeru Saabaan. Mu doon kër gu yaatu goo xam ni gudde na 70 mètre, yaatoo 60 mètre. Ginnaaw bu liggéey bi àggee la fa sëriñ bi ànd ak njaboot gi toxu si fa. Waaw, muy toxu si, Cheikh Ibra Fati ma nga ca, Cheikh Ibra Fall ma nga ca, ak 16 taalibe. Daru Salaam mu may ko mbokkam sëriñ Gaawaan ak 90 taalibe ci ña jaayante woon ak sëriñ bi ginnaaw bu mu agsee Mbàkke Bawol. Ñoom ñëpp da leen boole leen ak sëriñ Gaawaan foofu ci Mbàkke Bawol. Gannaaw bu sëriñ bi saxee Tuubaa la tàmbali di sanc yeneen kër. Darul Xudduus mu sanc ko ngir di fa déyaale ak boroomam ak bind ay xasida ak di fa defee yenn te xalwa, di fa wéet. Darul Mannaan sëriñ bi sanc ko, daan fa def, di def ngoon gu jot mu dem fa toog fa ba mu guddi, Mu dellu si Touba fanaan si fi Daaru Rahman, te mooy fii Sëriñ Souhaïbou bu nekk tey. Sëriñ bi sanc ko ba tey, daan fa dëkkal ay gani sëriñ si ak boroom xam-xam yi. Daanañ ko wax Daaru Naar ngir dañoo wax ni dafa daan dalal ay gani naar. Sëriñ bi digal ñeenti ci taalibe yu mag yi ñu sanc ay kër yi tarbiya ci peggu Touba. Digal sëriñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ, mu digal ko mu sanc ak kër ci ndijoor. Sëriñ Masamba Jóob Saam, mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Touba. Sëriñ Ndaama Abdourahman, mu digal ko mu sanc ak kër ci penku, te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibra Fall, mu digal ko mu sanc këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam, muy Touba Fall. Noonu la xur yooyu tàmbalee dunde, nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw. Ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si, ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu. Ñi daan tarbiyewu booba matoon na 30 nit. Noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin, te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895. Liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it, ci diir boobu it, mooy tarbiya rek, tarbiya. Tarbiya nag ci ñaar: ci jàngale ak liggéey, jàngale ak liggéey, jaamu Yàlla, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla. Sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahman mu jiite njàngaleem alquran mi. Maam Thierno borom daaru, mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi. Moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarqiyatu ruux, tarbiyatu ruux, ak doon al musrif al am, mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne. Boobu nag li ëpp ci li ñu daan liggéeyee mooy bay. Waaye at yooyu, ñeenti at yooyu yii mooy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam, ak noonu mu ñëwee Tuubaa, mu siiw fi siiw gu siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom, te boobu mi ngi toll ci 30 at. Ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp, wër na ko daanaka fii ci Sénégal yëpp wër na ko, dem na Saloum ba dem ba Waalo, Kajoor ak Bawol, fépp wër na ko. Kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp, mu siyaare ji leen. Naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie, dem na seeti Mauritanie, dajeeg lenn ci boroom xam-xam ya ak wàllu ya, ba jële ci ñoom ay ijaasa. Wirdi yim jële, wirdi yim yoroon it mu jëlewaat ko ci ña ko ña ci kilifa ya ko yor foofa. Foofu la jëlewaat wirdul xaadir ci baaba, ci sëriñ Cheikh Sidi Baba, Baba wul Cheikh Sidi ci jëmmi boppam. Gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam, jëfandikoo ko ay at, la ko jëlewaat ci moom direct. Mu mel ni kon jëlug ijaasa la, jël googu mu ko jëlaat ci Cheikh Sidi jëlug lijaasa la. Dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Muxtaar foofa ca Tandoox. Naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun, tàgg na leen. Ci jamono boobu la woy as silsilatul qaadiriya. Mi ngi tàmbalee ci qaala alfaqiru ahmadu almbakkiyu anhu afa wa rahima alaliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal Ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlu lkashfi wal irfani tuusilu salikina lirrahmani. Hada walamma jammat alhumumu fi kalkali wactaadani alxumumu wa qaama iblisu alazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani bikaydihi almaahiri kulla zamani xata yakaada yaslibu alimaana fi lqalbi kay yuhdisa lilxirmaana. Fawwadtu amriya ila allahi albasir bikulli abdin min jalilin wa xaqir mushtakiyan ilayhi bittawassuli Bisaadati alxurri dawi tasalsuli asaahu an yajmacani fi xisbihim yowma aljaza munxaritan fi silkihim rattabtuhum ala tanasuqin kama tacaaqabu tasalsulan muntazima mubtadi'an bi cheikhina samiyi gawthi zamani jaddihi alwaliyi fa qultu taaliban min arrahmani nayla alhidayati maa ridwani bi sayyidi ljammi almazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba. Noonu la tàmbalee xasida googu tudd as-silsilatul xaadiriya, noonu la ko wooyee, tudd ci ñi wirdu xaadir jaar ci seen loxo. Mu tàmbalee ko ci baaba, te mooy baaba wulu Cheikh Sidiya. Noonu la leen wooyee kenn par kenn ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def ci ay ñaan yu am solo. Loolu mu woy, loolu moo tax lenn ci sëriñi moo sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ? Mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ni ko waaw, lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag, di leen tagg it boole ci? Sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi, dana ko sàkku ci ko xam yoon wi, dana ko sàkku ci ku ko xamul. Waaye ba ma demee ba boroom yoon wi feeñu ma, te mooy njiitul diine islaam, xëcc ma jëme ma ci boppam, muy sonneegu sunu boroom def sama diggante ak moom. Foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd, mu des fi moom képp. Ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci Yàlla ak bëgganteeg ñoom ci Yàlla ak jariñenteeg ñoom ci Yàlla. Waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. Wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey, di leeral tolluwaay yam toll woon ak jaar-jaar yam daan jaar. Ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant Yàlla, alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu wa allamana. Li maa ngi sant Yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam. Sallamana bil Mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin min al abraari. Yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdaxal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu. Daa ne moo dimbale nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi awrasahu sahaba fi dalika al islah bil ijaba, ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee. Wa naaba anhum fi ittibaai l baari machaixu tasawuf al axyaari, ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi. Walam yasaalu yataaqabuuna li yuslixu wa yatawaarasuuna, mosuñu dañ di wuutoonte ngir defar, di donnante ngir defar. Taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi, mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine Yàlla ji xarnu ci ginnaawub xarnu, bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere. Mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaana alkitaab, di yeesal ci topp ndigal Yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëmm Yàlla. Walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba, man mii nag mosuma dañ dëpp ma xelloo di sàkku ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi, bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. Kay laa yadiha umri itaaba bi xusni zannin qaada lihtisaaba, ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono, ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon. Xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina fil ilah, ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jaysasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Musalliyan mahamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbi anam. Bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lim boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg, sama lépp nag wommatu jëm ci Yàlla. Fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ayn. Yàlla nag wommate ma ci mbindeef yépp, xëcc ma jële ma ci mbindeef yépp, jëmi ma ci moom ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana ma waqaa ama jay sasi, loolu moo waral la xewoon ca atum jay sasin xew minal xuruj, ci génn gu ma génn, mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi ngir fas ko yéene liggéeyal. Ci la Yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi, ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg. Bi xidmati lil Mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba. Kon loolu rek ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy soobu gum soobu jaayante ak yonente bi ngir liggéeyal ko ci tagg julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag, moom la sunu boroom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg. Kon sabab bu leer la am ci mbirum biir, muy génn gi mu génnoon dem ci géej gi ak jaar gi mu jaar ci loxo tubaab yi. Sëñ bi wirdu Saasali ak wirdu Tijaan yi yëpp jël na ko. Foofii ci tukki yooyu ci la jële wirdu seeni sëriñ yooyu, jëfandikoo ko 8 at. Jël na wirdu Saasali, jëfandikoo ko 8 at. Jël na wirdu ak Tijaaniya, jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu. Diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalif yi sëriñi tasawuf yi, sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi, lu mel ni taalif yi Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yi ak doomam ci tarixa xaadiriya, yëpp da ko dajale. Naka noonu taalifu tawaalif yi tarixa chadaliya ak seeni ahzaab, lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf koo dajale. Naka noonu dajale téere tijaani yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rimah ak al Jaysh ak al Bughya, lépp daf koo dajale. Naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo, lu mel ni téere bi imam Yadaali, xaatimatu tasawuf bu Yadaali, Ibnu Mattal, ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko, lu mel ni Xóotul Qulub, al Madxal ak Ihya Ulumiddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Siriyu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yazid al Bustami ak ñi nekk ci arrija gaa ñi nekk ci risalatu Xusayriya ak Xilyatul Awliya. Ñun ñëpp ñu ci bari dafa dajale seen i mbir, dajale seen i téere, jël ko aju ca dund ko. Yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu, dajale ca la nga xam ne moo ko réewoon lépp mu fekk ko ci biir yooyu. Mu gën a dogu nag jëm ci suñu borom, gën a sori mbindeef yi. Loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat, dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor, di fanaane taxaw di naafila, du noppalu ci sikkar, jàng alxuraan guddi ak bëccëg. Benn itte képp di itam, jubloom gépp di genn, muy ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg. Xëccu gu tar googu yi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam, tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tànnug Yàlla googu ca asal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel. Dañ ko bind mu doon rabbaani, mooy nitu Yàlla, xamul leneen lu dul mbirum suñu borom. Garabu tawxiid sax ci xolam. Waaye nag aada lii aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam. Suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab. Mbir yëpp, mbir dogalam yëpp daf ko jaarale ci ay sabab. Moo tax ba ci dox jëm ci Yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon, moom lañ xamoon naka jëkk, ak roy ña la jiitu woon, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon roye Jibril, naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan, comme topploo ko Sun maam Ibrahim. Kon loolu mooy mbirum Yàlla ci kaw suuf, nga xam ne lu mu ko tànn tànn ak lu mu mënoon a jële ci moom direct rek, lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab. Moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar, comme ni yonent bi daan royee ci Jibril, moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexiti nit ñu baax ñi ko jiitu woon, ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën, ngir yonente bi jële gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topp loo Ibrahima mbaa jële gi mu daan jële ci Jibril taxul ñu gën ko. Boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la, nga xam dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam, ci soppal ko boppam, xëcc ko it ba mu àgg ci Yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf, mu tàmbalewaat fi ñëpp daan tàmbale ci njëlbeen gi rek, doxaat ji doo ko yéegaat. Moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi, topp seeni ndigal. Loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne, gum sonne ay mbiram, jaarale ko ci yoon wi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. Sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid, am ci martaba bu kawe it, taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam, mas a xëccoog kenn ab xaalam. Yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijani, waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw, ci ñoom la jaar yéeg jëm ko ba àgg ci ñe yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam, baaxoo doxee ak i nitam. Mës ta woyafal topp kenn, mës ta woyafal topp seeni jeexit, mës ta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko. Li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mosu cee sàggane dara luy néew ak bari. Moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaama, mu mën koo téye. Waaye nag ba mu demee ba donn leen téye ko it nag taxawul fa ñoom. Yàlla moo ko yéegal, moo ko yéege mu jàll ngir daf koo waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom bi mu ko yéegee nag, fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp, fiir gi mu fiir digganteem ak lépp, bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. Moo tax mu rekki lépp jaarale ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. Moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon, wax naa ko léegi, ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ, mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ci tontu lam tontu woon amiru Ndar, mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wér yi, daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xaqiqoona lañ, mooy ñu wér lañ, ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demewu ni, sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér di yépp, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. Jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi, ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu Yàlla gu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom, dara raxu ca, amuñ kañaan, amuñ njësal, amuñu rëy, mbooleem ñi jaar foofu ña ci dem ba qualifié ñu ca bare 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 dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax. Ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ne jaruñ ci ngir moomu ñooñu jaar. Ñu bare bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit Yàlla yu mag yee mag a mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan, dañ koo gis jëhran ci lu du ay nelaw. Saaraani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqazatan laa mën a wax. Naka noonu Suyuti yu ci téeréem ba ñuy wax Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak, ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu, dañ koy weddi ni mënta nekk, indi ci ay tegtal yu bari, tegtaloo xadis bi Jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi. Andi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti. Te hadis bi mu ngi ci Sahih Buxaari Muslim. Tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon ya yañ jaar ba taxrij xadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu, yeneen téere yi ko nettali te du Saxiixayni, tax nañ ko taxrij ba lépp la génne. Ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ci dana ma gis, ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaam la sax, ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci, ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam, ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci yam. Kon ñi déclaré waat ni gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal Yàlla, xamuñ ci ñoom lu dul ak njub, xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon, ñaari mbir lekk rek war a mën a am: gëm leen mbaa nga maandu ci. Waaye ama xuus ci derub jullit, rawatina wàlliyu, di ca wax lu la neex, loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk mat nay bàyyi xel, mat di moytu fu mu toll jamono bu ne. Waaw, te loolu ma waxee woon léegi, jël nañ ci mbooloo mu bare bare ji bare ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Abul Hasan Ash-Shadali, Abul Abbas al Mursi, al Cheikh Abu Madiana ak ñu bare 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 comme ni mu ko limee ci Lawaaxi wal Anwaar al Qudsiyya. Noonu kon ci sonneeg suñu borom boobu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wéyal ab liggéeyam. Li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéey yonente bi mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga, njëlbeen gi mujj lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee, ci xeeti jaamu Yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di tudd yonente bi, di tudd ay martabaam, ay manaqibam, ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ mës a génn cadre tawhid, tawhid bu set wecc ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosu ko génn. Comme ni mu waxee, dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi, ñaar yooyu diggante Yàlla yonente bi, Yàlla yonente bi, Yàlla yonente bi. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi, wax na sama diine mooy tawxiid ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima gafur lil muslibi, sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal Yàlla ak tagg yonente bi. Dundam bépp mu séddale ko ñaari xaaj, at mi mu séddale ko ñaari xaaj, benn xaaj bi julli ci yonente bi, des tagg yonente bi. Salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisayi. Al itisaau mooy jaamu Yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy roy. Noonu la dundee moom yonent, moom sëriñ bi. Naka noonu murid yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar. Yàlla def barke ci yaram boobu yi, mbooloo mu bare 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 jariñu ci moom, ba ña daan génn, ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi, dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote, ñuy tarbiya di defare ñoom itam. Ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànk ci géejug sëriñ bi rek. Kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy, kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy, kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy. Kenn ku ci ne na nga tànk ci moom, te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar. Lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ, loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk. Ko fa mas a bàyyi ko rek, foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin, gën leen a toroxlu. Nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja, kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa morom. Sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ñi day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom. Boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit ñi. Daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi, waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom. Loolu mooy yoonu sëriñ bi, da ngay yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi.
Waaye du caagin da ngay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow. Melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit, nit ñu baax ñëpp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax. Loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawa rek jëm si ci moom. Ñi ay borom xam-xam lañ, ñi ay sëriñ lañu, ñi ay jàngalekat lañ, wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine, doon ay boroomi cër. Kilifa yooyu nga xam ne ñoo doon borom cër yi, muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi, biñ fàqee jëm si ci sëriñ bi, kon niti kese kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax. Loolu moo fàqaale ñëpp, ñu ñëw def ay mbooloo. Ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel tekk ci dëpp, daanaka doo doyal, ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi Yàlla, ak sànni gim daan sànni di duusu duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu mu gàtt gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. Wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax, loolu yéem ko lool. Bu mu waxee ba noppi mu jox Sëriñ Mbay Jaxate Sàll wi mu waroon, fas wi mu waroon, ne ko joxal ma ko, ne ko jox naa ko sama Sàll wii ngir lii muy wax ci Yàlla. Waaye sëriñ bi ne ko nee ko na ñëw ma jox ko Sàll wu gën ci moom wii. Ba mu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb, ni ko li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def. Ñetti tomb yi mooy li mat, benn bi mooy li mat a def, tomb ñaareel bi mooy li matul a def, tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara. Li matul a def mooy fo ngir du la may dara, du la musal ci dara. Li ëpp a def te bu ko sa xel xalaat, ba mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko, te bu ko sa xel xalaat nag mooy ak mooy Yàlla. Kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll, ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ne suñu borom moo ko ci dimbale, ndax la mu ko ci dimbale mooy dafa xëcc àdduna jox ko ko, dajale àdduna jox ko ko, ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet. Loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp, nit ñëpp di banamti ko ak xetam. Mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi, doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle, doon béréb bo doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi, di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. Waaye moom radiallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet, amul kenn ku mu wétali ko ku dul Yàlla, amul benn àndaale bu mu jàpp bu dul ci Yàlla, yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci Yàlla ak lu neex Yàlla ak ngërëmul Yàlla. Ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ, kenn ku maandu du ko mën a bañ, kenn ku maandu maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer, ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer. Moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett, kii day soobu si ànd ak moom, kii ñëw jébbalu si, kii di xeemeem bu jébbalu si wutit xeemeem li mu nekk di ko rafetlu. Noonu la doxe ba daanaka buur yi, këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom. Lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawol, lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga, niti nguur ga Kajoor ak Bawol dañoo ñëw jébbalu si sëriñ bi. Loolu tax siiw gi gën a dolliku, mbooloo mi gën di yokk. Yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëriñ bi. Giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëriñ bi, kilifa ya ak doomi kilifa ya. Loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj. Ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne Ak giir gu ne kilifa yi lay doon ñaare, ña leen topp dootu leen a topp. Te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du Yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable. Mu mel ni suñu borom dafa sose ay mbiram, da koo fondee ay kilifa. Mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xaside yi, di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala. Jariñ nga ma, kon na nga jariñ sama njaboot, yow mi yilif buur bi ak i kàngamam. Loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu, gouvernement bi di ko bàyyi xel, di bàyyi xel ñi ko topp, ndax siiw na, waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak sàmmonte. Te ñu bare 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 ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya. Loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna lañ, àdduna képp lañ bëgg, te xuusuñ ci yoonu Yàlla, dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom, tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk, ngir ni muy doxee niti àdduna yi day feeñal seen awra. Ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu, boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam, ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra. Bañ gum bañ seeni alal, sori gum leen di sori, ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom, loolu day feeñal seen awra. Naka noonu niti àdduna yi it dañ koy daal di bañ, ngir léegi amut ak ñoom maslaa, seeni alal bëgg ko. Murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox, noonu lañ leen di woyofale. Ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam, moom lañu bëgg, sëriñ bi day metti ci ñoom. Naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel maslaa ak ñoom. Waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ, te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom, ñooñu moom dañ koy bëgg, méngoo ko, nangu mbiram. Ñee it lañ koy bañe, bokk na ci lañ koy bañe murid yi leen woyefal, te woyefal seen murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna, bokk na ci lañ koy bañe murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale, keneen comme doone noonu ngay woyefa ci seen xol, noonu ngay woyefa ci seen bët, loolu dina tax ñu bañ leen bañ ko. Loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne, lenn li mi ngi jóge ci jullit yi, yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi. Ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat, ku ci dul ko sellal digganteem ak borom, la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem wujj sëñ bi. Te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq dem ci sëñ ba ngir Yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg. Buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba, ndax ba tey loolu daana am. Am na benn benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bare sax di fàq di ñëw. Loolu nag lu mënta ñàkk la, ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk. Dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réeral ak bakkan buy xëccoo ak moom. Te it nit koo xam ni dangaa jekki-jekki ni fël ci sa biiri nawle kawe leen, fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk. Sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bi ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow. Sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan Yàlla musal na ko ci, ragal Yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam. Kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane Ak naafeq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak moom, ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war caa jaar, mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu borom tànn da nga ci jaar, muy aji iñaan ji ak ay naafeq bi ak yéefar bi. Te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi, ña gën a topp ca, ña gën a topp ca. Te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel. Loolu it Yàlla nattoo na ko, ñe soppe lañ, bëgg nañ ko lool, waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool, gudd ay xel. La ci des nag mooy posenu jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine la ñuy doon, ci nit ñi nii rek, nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam, duñ doon ay nit Yàlla. Ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom. Jullit yi sax lu bari ci seen njàmbat duñ ko mën a fésal, ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine, leer ci xam wàllu xam-xam, leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi. Kon lu fi des, la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom, bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne, ba noppi nag ñi ko gëm it woyafal ñu dul lu dul sëñ bi woyof ci ñoom. Ñenn ñi bàyyi seeni mbokk, bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi, ànd ak lenn nag ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyafal mbirum sëriñ bi, ñi ngi xeex ci yoon wi. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am. Bu it lenn ci majso bi yaa ngi feeñ, ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu fa daanu ci suuf, du am benn jeexit. Loolu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën a ñàkk. Ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci turu ñu di leen wooye ay murit. Ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit. Ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi, sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi. Noonu ñu sooboo tax na ñu di leen wooye almuridoona, ndax ñooy mbooloo mi jëkk sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu. Donte ay xaadir a ngi fi woon di ay murit, ay tijaan ak di ay murit, nii ñu ko sooboo kenn da ko sooboo wutoon noonu moo tax. Bu dee boor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti, fitnaal nañ leen, nangu nañ seeni alal, lu ne def nañ leen ko, mbir mi di gën a dolli ko rek, di gën a dolli ko rek, di gën a metti. Waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi. Xanaa loolu mooy leeru dëgg, ndax Hiraql ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine, dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam. Ñu ni ko waaw, ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce foofu ci Saam. Boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jébbuloogul. Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk? Abu Sufyaan ne ko man, boobu moo ko gën a jege ci mbokk. Mu ne ko taxawal nii, mu taxaw ci kanamam, ñi ci des mu taxawal leen ci ginnaawam, ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee, ci bëti ñee. Waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj, Dañu ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp? Mu ne ko dañuy dolliku. Mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko loolu leeru nubuwa la, leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi. Naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolliku. Waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi, ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi, gën koo bëgg, gën a walwali jëm ci moom. Noonu la buur yooyu du defee lañ man.